Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci bés bu màgg bii nga xamante ni moom lañu Yàlla xéewalee ñu bokk ci nekk tey ji, muy bésum maam Cheikh Bounama Kounta di abul awliya, mi nga xamante ni moom la ñuy dàkkantelee baayu nitu Yàlla yi, muy wàllu yi. Loolu nag histoire la, du fi xaj, waaye ñu yëkkati kàddu ci ndigalu suñu mag, suñu sëriñ Cheikh bu Xalifa, muy dalal ay ganam yi nga xamante ni gan ñu tedd lañu, bàyyi ko ci ñu tedd, fekk si ñu tedd, ñu fese leen a dalal, muy gan yoo xamante ni ñoo ngi bàyyi ko ci buur Siin, muy Ñoxobaay Juuf. Ñu yegg si nag, ñu leen di dalal ngir wax leen ni ñëw ngeen seen kër, ñëw ngeen seen kër yi mbokk, ñëw ngeen seen kër yi wëllëre, ñëw ngeen seen kër yi soppe. Bu ko defee ñu bàyyi sëriñ bi mu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy ay ganam, dalal leen, wax leen ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Mbokk yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu asalaamualeykum wa rahmatullah. Di leen dalal it, di leen wax bismillah ci seen kër. Fii ngeen toog tey, ndànk bu doon jëmm dama naan fii mooy xol bi, di kër maam Buuna Maam, di kër maam Khalifa, di kër maam Cheikh Bounama. Ngeen ñëw fi nag, ñëwal dëkk bi yëpp. Kii doon wax léegi di sëñ Hamdi, ñoom ñooy comité bi nga xam ne yor affaire wu accueil ak organisation. Ñëwaguñu, waaye ñoom nañ ñëw gisanteeg yéen incha Allah. Moo tax bi ñu yëgee mbir mi, ñu jokkoo, ñu am cawarte lool ngir woo waa Jaxaaw ñu teew ci, ndax am na bokk gu dox ci diggante bi goo xam ni loolu la ñu bëgg a dundalaat incha Allah. Ah, buur démb rek waxtaan nañu, moo wax ma ni mu demee ak soxna Xadi Kunta mee ca Kaolack ak tuutu Kunta, seen bokk bu bokk gu dëgër, ni mu bokkee it ak soxna Faat Diouf mi di sama soxna, ñu bokk buur Siin. Loolu yëpp waral tey ji maam Cheikh Bounama di jëmm joo xam ni Sénégal yëpp la bokkal, bu ñuy def ziyaaraam am cawarte yónnee invitation ki nga xam ne mooy ñoxo baay di buur Siin. Waaye tey jii mu war a dem Sédhiou ndax benn wëllëreem boo xam ni mu nga faatoo bitim réew, ñu war koo denc tey. Wax na may nañu demee muy lu sore sore loo xam ne mënu koo wuute, bu sago rek di am. Ngay ñëw nag fekk fi bokk yëpp. Wax naa leen ab jigéenam di soxna Faatu, waaye sunuy jigéen di Adja Ndey Ndooy mu ngi nii toog, ànd ak sunu jigéen Adja Mariama Kunta, ñoom tamit di leen dalal bu baax. Li waral lii it, ni ko sëñ Hamdi waxe, Buur Siin daanaa dégganteeg moom, waaye Yàlla def nag daaw ma dem fa ci xew-xew bu am solo, di xew-xewu xam-xam bu sama benn xarit organisé woon, ñu joxante loxo, fasante kóllëre. Boobu ak léegi ñuy déggoo ci lu bare bari, ba ci xew-xew bu mujj bi ñu am, muy gàmmo ga ñu fay def di ziyaara, bokk ko suñu mbokki waa Tuuba yi. Keroog jarbaatam laa yebal di Mouhamed mi, moo dem wuutuma fa. Ñu leen di seedeel ni it délégation bi ñëw lu rëy la ci ñun, ndax xam nañu la ñu doon ca Siin, xam nañu buur Siin cër ba mu am foofa ak gëdd ga ñu ko jox ak nañu ko bàyyee xel ak nañu koy dégloo. Moo tax bu yebaloon benn nit rek, nu mu mën a toll, jàpp nañ ni Jaxaaw yëpp a ñëw. Kon bu yebalee docteur Ndour mu ànd ak délégation bu tedd bi mu àndal ñëw, ñun dañuy jàpp ni buur ñëw na te xaqan ñëw na, waaye waa Jaxaaw yëpp ñëw nañu. Kon nag noo ngi leen di dalal jàmm, di leen wax bismillah. Ngeen jaar ci buntu boo xam ni fa ngeen jaar rek foofu la, muy kër sëñ Bekaay Sidi, di sunu doom bàjjan, di sunu xarit, di sunu waxtandoo, di lépp ci ñun. Kon juumu leen ba ngeen jaaree foofu, ndax moom it ni ko sëñ Hamdi waxe, way juróom wu jigéen Fii la soqi ko ci ëtt bi ngeen toog tey. Kon ñu ngi leen di wax ni bismillahi, dal leen ak jàmm ci ziyaara maam Cheikh Bounama Kounta. Wax ji xam naa bu nee ba ci cérémonie bi ci bâche ba foofa, wax ji dana yaatu, ngeen xam jëmm ji ñuy ziar tey mooy kan, lan moo ko waral ak liggéeyam ci Sénégal. Donte duñu mën a wax lépp, waaye ñu am luñ ci junj loo xam ni dana feeñal lu bari ci diggante Ndànk gi ak Njaasaan ak fee nga xam ne mooy Jaxaaw Siin, incha Allahu taala. Nañ leen yóbbu nag ci kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci kër gi, ndax sunu baay a ngi fi, sunu mag it mu ngi fi. Ñoo ñëpp ni ngeen dem saafonteeg ñoom, nuyonteeg ñoom. Bu ko defee nag, bu waa comité bi ñëwee, commission bi nga xam ne ñoo yor gan ñi, nañ leen war a dalalee, incha Allah dañ leen ko dalalool, tatagal leen. Xañ na lépp duñu ko man, waaye ñu jéem suñu kemtalaay kàttan. Lu ci manqué nga xam ne yéene yi weesu na foofu. Yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla faj seeni aajo. Ziyaara bi Yàlla bu muy sunu mujjug ziyaar. Tànk yi ñëw yëg dellu yëpp, yal na nekk far bàkkaar ak aajo ju faju. Buur ñu ngi koy sant bu baax, ñoo ngi koy nuyu bu baax, ñoo ngi koy delloo cër ba ko Yàlla joxit, di feddaliwaat suñu digganteeg moom. Waxuma man de, waaye diggante ahlul kunti yu ak moom buur Siin ak waa Jaxaaw Siin yëpp, ne ko ñu ngi koy tàllal suñu loxoy xol di feddaliwaat loolu, di ko jaal mbokk moom nga xam ne moo wuy ji boroomam, suufa Sédhiou, Yàlla woyof ci moom, yal na ko Yàlla xaare àjjana bi jaahi rasul. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ñun nag, soo gisee suñu teewaay tey, comme ni nga ko waxee, Buur Siin Ñoxobaay Faat Diène Diouf moo ñu fi yebal. Su sañoon nag moom mooy ñëwal boppam, waat nag jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Dafa am benn mbokkam boo xam ne moom moo nekk Casamance, boo xam dafa wàññeeku, ñu war ko yóbbu foofu, moom mu gunge ko. Mu ne ma nag noo mënti def, xat-xat yi bari na, mais na nga fexe ànd ak délégation ñëw Ndànk, ndax man pharmacien laa, Ngaay laa installé. Comme que ne man maay si mbokk yi, man maa ko gën a jege. Mun ma na nga ànd ak sama rak Mariama Diouf, mooy sama soxna, rakk Buur Siin la, ak ñoo mën a àndal nga dem teewal ma fa. Loolu nii mooy suñu tànk tey. Sëñ bi tam waxoon na ma tam ne su ma ñëwee, ma ne la si bés bu tedd bii, si borom bés bu màgg bii, nga ñaanalal Sénégal dal, ñaanal Sénégal jàmm, ñaanal tam nawet bi ñuy dugg, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñun man nag maa ci yokk ne nga ñaanalaaleel Buur Siin, ndax sas biñ ko jox diis na lool. Nga ñaanal ko si borom bés bii, sas biñ ko jox mu oyof tooy si moom, te Sénégal yëpp bokk ko si barkeen ci al Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa kàddu yi nag, moom su ñëwoon dina gën a mat, dina gën a mat suñu moyoon. Xëy na su manqué moom si man la, waate nag su ñëwoon moom lay gën a mate. Su jubee suñu borom la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.